Depuis 3 at jëm 4, suñuy collègues ñoo ngi dajaloo, ñoo xam ne Yàllaa ñu boole woon ci assemblée. Kenn ku nekk fa nga jógee, kenn ku nekk ak parti politique ba nga jógee, kenn ku nekk aussi sa ngëm-ngëm. Mais macha Allah, ànd ba rafet lool. Ñu mel ni ñu bokk ndey ak baay, mosuñu xuloo, mosuñoo xiiroo, mosuñoo jàppante ci dara. Ñii mag jiitu, ñu jox leen cër, jigéen ñi aussi ànd nekk benn, ndaw yi aussi ànd nekk benn. Noonu la ñu ànd ñun ñëpp. Fu farata jógee, ñu ànd ko président de la République, jàppale ko na mu ko bëggee ci liggéey bi nga xam ne sant nañu ko. Ñun day 12e législature, gàccee ngalaama. Lu ñu chartante woon askan bi, def nañ ko, def nañ ci suñu kemtalaay. Li ñuy chartante woon aussi président de la République, def nañ ci suñu kemtalaay. Ca ba léegi juguñu ci loolu. Fu président soxlaa, ñun amatuñu soxla, ndax Yàlla def na ay homme politique lañu. D'accord, mu jiite ñu. Kon nag nit bu amee kilifa fa mu joxoñ, da nga koy topp su bëggee, boo bëggee ndamam, parce que ndamam mooy sunu ndam. Boobu ba léegi nag ci liggéey boobu lañu am. Tey jii ñun ñëpp feddale nañu sunu kóllëre ak sunu jokkoo ci moom, mais aussi sunu jokkoo ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ni mooy kuréel bi lënkale ñëpp ñoo xam ne ànd nañu pour jàppale président de la République pour mu réussir mébét yu rëy yi nga xam ne ak sumb yu rëy yi nga xam ne sumb na ko pour lu jëmale Sénégal ca kaw ca kanam.
Sénégal nag dafa am lu fi xew loo xam ni rafetul. Dañuy gis ci politicien bu ñu ko takkalee ndombal tànk, bu ñu ko nangoo ci loxoom rek, mu sol mbubbu opposant. Kon ñun dañuy wane ni ñun démb fi ñu tegoon sunu tànk, ñun député 12e législature, ba tey foofu la ñu nekk. Mun naa ko tënk ci ñaar nag. Su ne MAD 2012, mun naa ni engagement la ak continuité. Engagement mooy li ñuy rafetlu mooy constance bi nga xamante ni les anciens députés de la 12e législature dañu jóg bëgg a créer famille. Loolu yombul. Créer famille, bokk nekk benn, jàppante comme ñi bokk ndey ak baay, am solidarité suñu biir, bokk engagement, te sax gis ni bokkuñu appartenance politique, même sur le plan géographique bokkuñu fi ñu dëkk, ndax ñii ngi ci région, ñii ngi Dakar, ñii ngi feneen. Donc ñu taxaw ci loolu ba tey MAD 2012 nekk famille, famille boo xamante ni li ñu tax a jóg mooy continuer nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Sunu àndandoo boobu, sunu mbooloo boobu nag, lu tubaab naan dénominateur commun mooy le président Macky Sall. Loolu moo tax sunu ànd bi neex, ndax dañu bokk am yéene fi ñu jëm, bokk ki ñu gëm ak ki ñu bëgg a àndal. MAD 2012 nag mouvement de contribution la, mouvement d'appui la, am na ku ko wax sànq, mouvement boo xamante ni dafa ñëw dooleel président Macky Sall ci biir Benno Bokk Yaakaar. Li may terminer rek, ndax du gudd, ndax liñ fi waroon yëpp wax nañ ko, lu am importance mooy dañuy jëlaat engagement fii ci Tivaouane, la ville sainte de Tivaouane, fii di dëkku ñaan, di dëkku diini, di dëkku alxuraan. Mais ñu ngi renouveler sunu engagement, ñu ngi réaffirmer sunu àndandoo ak président Macky Sall démb, tey ak suba ci biir Benno Bokk Yaakaar, ñun waa mouvement des anciens députés de la 12e législature. Je vous remercie.